Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Mbégteeg bànneex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Di gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek kàddu yi nga xamante ne rek kii di Aminata Touré daal dina koy yëkkati nag, di sàkku rek ñi sanctionné ñi nga xamante ne rek ñoom la ñu dénkoon kopparu Covid 19. Moom soxna Aminata Touré nag nee na daal li di justice na daal di accéléré yëf yi, def liggéeyam, di kaddu premier ministre bu woon di soxna Aminata Touré. Ginnaaw nag bu mu yëkkatee kaddu, ginnaaw bu mu yëkkatee kaddoom rek, gis na ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo lubal alalu askan wi nag, nekk na mbir moo xamante ne rek mbir mu jaaxal askanu Sénégal la. Ci naka noonu nag daat nay wax ci yéexaay bi nga xamante ne rek moom la ci justice daal di yéex, ndax moom ci jëmmi boppam rek ne na daal njuuj njaaj bu nu mel nag ba ñu ko daal di gisee, gis na rek dafa daal di irrégulier, waroon nañoo def seen kéemtalaay kattan rek ngir xool rek naka la ñu def ba boobu leen njuuj njaaj nag ñi ko def ñu daal di leen yóbbu fa mbaxana doone benn, wala sax ñu sàkku ñu indi ci ay leeral. Kaddu yu nu mel nag mi ngi ko daal di fasal ni ki démb ci dimanche ci émission bi ñu duppee Objection ci Sud FM. Moom ci jëmmi boppam rek daat nay àddu nag wax ci boru 4000 milliards de francs CFA yi nga xamante ne rek nee na daal jot nañu indi ci ay leeral foofa ca Cour des comptes mi nga xamante ne moom moo ko daal di dëggal ak FMI. Mu nekk bor boo xamante ne rek nee nañu daal moom moomu mosu koo yëg, te nag mosuñu ko waxtaane ci ab conseil des ministres ci benn coalition, seen coalition boo woon di coalition Benno Bokk Yaakaar. Ne na moom si jëmmi boppam daal ni ko nit ñi yëgee rek la ko yëgee. Bu fekkee ne rek yooyu les révélations yu dëggu la, kon nag nañu daal di bàyyi rek yoon daal di def liggéeyam, ndaxte nag yaakaar na rek bu ñu ko bàyyee noonu mu sedd wala sax bu ñu ko yëkkatulee nag nekk na mbir moo xamante ne rek dina déranger bu baax nag directrice su campagne Macky Sall ci atum 2012. Moom soxna Aminata Touré nee na nag nañu daal di accélérer yëf yi, ndax pôle judiciaire financier jot na nag mu daal di amal liggéey bu mucc ayib ci rythme bi nga xamante ne rek moom lay doxalee dafa daal di yéex, di kaddu kii di soxna Aminata Touré. Moom nag yemul ca, daat nay wax ne rek dossier fonds Covid bi nga xamante ne rek moom moo tukkee ci rapport Cour des comptes nag te ñu fasaloon ko niki 22 fan ci weeru août ci atum 2022, nekk na ab document boo xamante ne rek mi ngi ci diggante loxo procureur depuis 2023, waaye nag ba nëgë ni amul benn évolution boo xamante ne rek fësal nañu ko. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek dafay wane ne seen dossier dafa daal di yéex lool, te suñu système judiciaire nag bëgguñu mu doxee noonu. Mu nekk kàddu yi nga xamante ne rek daat na koy yëkkati rek moom soxna Aminata Touré. Mu mel ni rek fekk si ne nag ay naataango député yi nga xamante ne rek ñoom ñoo fare ci parti Pastef di woote justice nag ci nu mu gën a gaawee. Kii di Omar Sow moom ci jëmi boppam rek mel na ni daal dafay gaaral rek nguurug Macky, nguurug Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Nee na nag yëfi daal aw colonisation la daal di gis ci ab colonisation république boo xamante ne rek ñu ngi koy doxal jaarale ko ci état pastefien. Nee na nag yal na Yàlla sàmm suñu réew bi di Sénégal, di kaddu ancien ministre conseiller bu Macky Sall di Omar Sow. Moom nag daat na yëkkati nag yooyu le kaddu jagleel ko nguur gi nga xamante ne rek ñoom ñoo fi dal di nekk. Nee na daal ab colonisation la daal di gis, te gis na ne rek ma ngay dox bu baax a baax ci état pastefien yi, waaye nag ma ngay ñaanal Yàlla rek réew bi di Sénégal nag Yàlla daal di koy sauver, di kaddu yi nga xamante ne daal na koy fësal ci page Facebook am. Moom Omar Sow nag mel na ni rek pare na pour xam ne que ni gouvernement bi fi nekk nag te régime Macky Sall, régime Pastef di ko diriger, nekk na mbir moo xamante ne daal lañ leen doon xaaree defaguñ ca lenn. Keneen ki nga xamante ne rek daal nay def nag critique ci langum politique bi du keneen rek ku dul Pape Malick Ndour mi nga xamante ne rek ma ngay daal di dal bu baax njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom nag daal nay dëggal nag que ne président de la République am na bëgg-bëgg bi waaye dafa mënta agir, di kaddu kii di Pape Malick Ndour mi fi nekkoon ancien ministre de la jeunesse. Moom Pape Malick Ndour daal mel na rek effort yi nga xamante ne rek njiitum réew mi mi ngi koy def jëmale ko nag ci wàññi njëgu dund gi ak yeneen ak yeneen daal xeeb na ko lool, ndaxte nag nee na kii di président de la République di Bassirou Diomaye Diakhar Faye xam na, waaye nag moom si jëmmi boppam daal dafa mënul, maanaam daal bëgg na jéem waaye mënta agir, ndaxte nag ku ne xam ne ne kii di Macky Sall def na fi ay mbir, di kaddu kii di Pape Malick Ndour. Nee na ko nag da ngay foofu ci xelu nit ñi, ndaxte nag tey jii yaa ngi joué, ñu yaakaar ne yaa ngi def te defoo fi dara. Du samay kaddu, kaddu kii di Pape Malick Ndour la. Ginnaaw boo ma ko dëggalee nag ne kii di président am na volonté daal waaye agir moom moo ko daal di të. Ci naka noonu nag ma ngay sàkku rek ci njiitum réew mi mu daal di xoolaat bu baax nag toogaayam ak anam bi nga xamante ne rek moom la yore réew bi di Sénégal. Ba tey keneen ki nga xamante ne rek daat na yëkkati nag di critiquer rek ci langum politique bi du kenn rek ku dul Badara Gadiaga mi nga xamante ne daal ma ngay attaqué bu baax nag gouvernement.
Bu Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom nag la mu daal di xam ne kii di président de la République Bassirou Diomaye Faye daal dafa nangoo nekk président intérimaire. Di kaddu chroniqueur bu télévision Futurs Médias di Badara Gadiaga, moom nag daat nay ñëwaat ci déclaration bi nga xamante ne rek président de la République di Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy def, ne na nag moom ci jëmmi boppam rek mënta analyser tànneefu président par intérim, ndaxte nag ñi nga xamante ne rek ñoom la fi wuutu nag nekkoon nañ di liggéey ci seen fonction ak plénitude, maanaam daal mëtale ko. Di kaddu chroniqueur bi, ginnaaw nag bi mu waxee ne rek ñi fi nekkoon président de la République ñoom ñooñu ñëpp amoon nañ plénitude exercer seen fonction na mu waree, wuute nag ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xamante ne rek ab président intérimaire la, maanaam daal dañ koy dicté. Di kaddu kii di Badara Gadiaga, ginnaaw bu mu dëggalee que ne nag jamono ji daal mel na ni daal président ak li nga xamante ne rek ñoom ñoo fi nekkoon nag amul leen loo xamante ne rek mën nañ ko koo xaajale. Di kaddu kii di Badara Gadiaga. Keneen ki nga xamante ne rek moom tamit daat na yëkkati kàddoom nag du kenn ku dul Seydi Gassama mi nga xamante ne rek ma ngay sàkku ci ñu ñu dàqoon nag ci seen bërëb bu liggéeykaay ñu fexe leen a yóbbu ci entrepreneuriat bi. Di kaddu kii di Seydou Gassama, nee na nag nit ku nekk rek am nga sañ-sañu liggéey, te loolu nag droit humain la. Di kaddu directeur exécutif Amnesty International, moom Seydi Gassama dafa daal di am njàqare rek ci ñu bari ñi nga xamante ne rek jot nañ leen dàq seen bërëb bu liggéeyukaay ñu nekkoon ci ay structure administration publique. Ci ab publication bu mu fësal ci réseaux sociaux yi daal dinay wax ne nag liggéey ak la ak sañ-sañ la, waaye nag wareef la ci doomu aadama. Ci naka noonu nag nee na daal bu ñu bëggee am réalisation ci wàllum sañ-sañ nag, kon nag nu ñu amee rek droit feebar faju, am droit dem jàngi école, am droit dëkk nag, ci ñu am droit nag daal di liggéey comme ni ñu amee ci droit rek daal di dund. Di kàddu kii di Seydi Gassama. Ci naka noonu daal ma ngay sàkku rek ci gouvernement bi nag ñu jàppale bu baax ñi nga xamante ne rek jamono ji dañ leen daal di licencié. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy wax rek ci Mimi mi nga xamante ne soxna Aminata Touré daal dinay yëkkati kàddoom nag di sàkku rek ci gouvernement bi mu daal di amal ab dialogue ci langum politique bi, ginnaaw bu ñu ko dalalee ci émission bi tamit niki dimanche yem ak 6 fan ci weeru avril di émission Objection. Moom premier ministre ba woon di soxna Aminata Touré nag daat nay yëkkati kàddoom, nee na daal bu sañoon langum politique bi jàmm ak salaam moom moo ci daal di am, ndaxte nag ma ngay ñaax rek njiitum réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu daal di maye ay accord, respecté loi constitution bu Sénégal. Ginnaaw bu mu fàttalee que ne nag ñu ci bëri rek tey jii bu ñu demee ba avancé lii di démocratie nag moom moo ko daal di waral, ndaxte nag li tukkee rek ci langum politique bi kii di soxna Aminata Touré daal dinay gis ne rek président de la République moom ci jëm boppam njëriñ bi nga xamante ne daal dina koy am, waaye acteur politique yi nag njëriñ bi nga xamante ne rek ñu ngi koy def ci biir réew mi jot na rek ñu daal di am ak juboo ci seen diggante. Ginnaaw bu mu gisee ne rek moo xam nga faree ci kujje gi wala nga faree ci donkaasi gi nag yéen ñëpp rek yéen a yem ci droit, te nag nekkuñu ay noon, ndaxte nag ñun ñëpp rek benn lañ. Ci naka noonu daal ma ngay sàkku rek kenn ku ci nekk daal di respecté sa morom, bu ko defee nag ñu xam ne nag yëf yi compétition moo leen boole woon muy élection, ginnaaw bu mu jeexee nag jeex na, li ci des daal mooy ñu respecté wante ci seen biir. Mu daal di wéyal ay kàddoom, moom leader coalition Mimi 2024 nekk allié Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay wax nag ci naka la ñuy def rek ba langum politique bi jàmm mën fee sax dàkk. Ci naka noonu nag ñu ne daal nañu bootu ci la ñu fi baaxee woon di def, te réew bi di Sénégal nag yàgg na ko def muy ab dialogue, ab waxtaan, ab taxaw seetlu, ndaxte nag nañu xam ne rek nekkuñu ci ab guerre. Di kàddu yi nga xamante ne rek daat na koy fës ci sunu nattangooy Sud Quotidien. Moom Mimi Touré nag daat nay gis ne rek mën nañoo dem élection waaye ci ay conditions yu normal. Ci naka noonu nag ma ngay sàkku rek ci parti politique yi nag ñu daal di xool rek naka la ñuy def ba adopté environnement politique boo xamante ne rek sénégalais yëpp moom lañ miin, maanaam daal lépp rek ñu daal di koy teg nag ci ak dal, rawatina nag ci ab penco. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.